Waaw, su kay na maa ngi la ko doon wax sànq, drame maritime bi nga xam ne ni moom la ñu nemmeeku ci dimanche ba léegi nii, ñuy wëy di compter ay bakkan yu nga xamante ni jot nañ ci rot. Lépp rek jëm ci immigration irrégulière bi ñu nemmeeku fii ci biir Sénégal. Foofu ca Mbour nag, démb gis nga image yi, su kay na mu nekk lu tiis, lu doy waar. Waaye nag nit ki ñu ne moom moo jiite woon boobule convoi doon dem bi ci réew, ñu ngi wax ne rakku kii di Cheikh Issa Sall la, maire bu Mbour suma juumul. Moom daal indi na ci ay précision, wax ne waa ji fi mu toll nii nag mi ngi ci loxol takk der yi. Te aussi wax nañ ni itam ñeenti doomam ñu ngi woon ci biir gaal gi ak i jarbaatam. Moom Cheikh Issa Sall ak waa ji ñoo bokk benn baay. Ñi ngi wax ne it ñi ñàkk seen bakkan ci waajooju, ñaari doomam ñàkk na leen ci ak yenn ci jarbaatam, ñaari doomam yi tamit rëcc. Loolu la ñu nemmeeku démb ak tey. Ñu ngi doon wax ne nag ñi nga xamante ne ni ñoo di gouvernement bi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax nañ ne daañu ko séntu foofu nga xamante ne ni fa la mbir ya xewee. Ba léegi nag ñi ngi wax ne nag fi mu toll nii mën nañu gisaat yeneen i koor, ndax lim bi takku woon noonu lool lool ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon dem foofule. Nekk lu yéeme, manipulation nag am na ci Omar Bun Khattab Gueye, parce que ba nga xëyee gis nga yenn média yi démb, gis nga ci conseil des ministres bi président bi lam ca wax ak décision yi ñu ca jël, ak nee nañ daal warul yam kase ci wax ji, dafa war a dem. Waaye xam naa dañoo njortul woon ni ñoom pare nañ pour def li ni mel, ndax ñoom ñoo doon wax ne bi fi Macky Sall nekkee dañ daan faral di wax ne bu Macky defee poste yenn yi rek, Ousmane Sonko da nga ko doon faral muy génn di ko nakkarlu. Tey jii nii soo gisee situation bi ak presse bi, taxawaay biñ ci am, appréciation bi lan lay doon?
Jërëjëf maa jigéen. Tout d'abord di ko mettitlu, di jaale ñi ñàkk yépp ak ñi ñàkk, parce que metti na moom te diis na. Waaw, parce que bi ma gisee démb média yi nekk ci, dama ne média yi ñi ngi ci essentiel. Maanaam ñun média yi bu ñu waree daje ci ay édition spéciale ci télé wala rajo, maanaam dafa am lu ko war a tax a jóg. Xam nga lii tey média bu ci toog def ci débat rek, dañuy jàpp ni débat bu normal la, parce que drame national la bu dal ci kaw réew mi, doon lu diis, ay bakkan ñoo rot, kon nit ñi war nañ ko waxtaane. Mais man des fois dafay am ci wàllu dee ci Sénégal ba ci Afrique, dama ci am benn problème. Man ñun doo jàpp ni dee lu normal la quoi, maanaam nit war na xëy mën a dee quoi, mu normal. Yàlla moo bind kuy dund, mais moo dund kii dee. Mais ñaata nit ñooy des ci tali bi? Dafa mujj da maanaam ñun dafa mel na ñun nit dafa war a dee normalement quoi, alors que nit mun na faatu, mais nit war na ñàkk boppam, sécuriser boppam de telle sorte que bi fiy jugee mu am anam gu mu fi war a jugee. Mais ñun dañuy jàpp ni bu oto accidenté lu normal la, bu ay xale jëlee gaal faatu lu normal la. Ci tey rek lan koy natt, mais ñaata at ay nit ñi ngi des ci géej gi te ba tey jii xaymaa guñu wax ñu ñi des ci géej gi ñaata la, te xayma bu la mën a jox bu ko ëpp am na ko, parce que bu nee la ñu ñooy rescapé yi, maanaam ñoo rëcc, ñu ni la ñii ñoo dee, mais les disparus yi ñi dem te gisuñu leen ñoo ñaata lan? Kon tey jii lim bi lay jox bu ko ëpp am na ci. Bateau le Joola mooy drame bi gënoon a rëy ci Sénégal, mais dem nañ ba génne nañu ay chiffres wax ñu jàpp ci ni ñii la, ñii la, ñii la demee, mais ñii dem nii nan la leen di identifier ak ñaata lañu? Kon lii dee bari na, te bépp nguur bu taxaw mën la mën na ci dara da lay nax. Man daf ci am yoo xam ne dama naan benn nguur bu mu ko diggee mënu ko. Bu ñëwee na la day régler inondation tey, mënu ko. Bu ñëwee na la day jox liggéey ñëpp, mënu ko. Bu ñëwee na la day jox ñëpp ñuy lekk ba suur di naan ba màndi, mënu ko, parce que réew moo dem ci àddina day am ñoo xam ne dañuy womle, mais dañuy am ñoo xam ne duñ am dara. Loolu da drame inondation naqadee régler. Démb maa ngi seetaan benn débat TFM, benn expert di analyser, wax lu am solo, mu ne bu njëkk ñi amul woon ñoo doon dem wala ñu dëkk ci tefes yi.
Mais léegi da ngay gis koo xam ne day am liggéeyam téye ci dara, mais jël yoonu géej gi. Loolu nag bu amee, état da ci war a am taxawaay, parce que état moo ñu jaboote ñun ñëpp. Ñi naan tamit Diomaye dafa war a dem, dafa war a dem, c'est normal. Daf leen war a masawu, c'est normal. Mais aussi tamit fexe ba ndaw ñi ñu révélo leen, ñu mën a toog fii ba duñu yaakaar a dem fenn, parce que nit ay yaakaar lay demee. Nit ji nga bu yaakaar jeexee ci àddina, nit nekkatul. Mais na lan moo waral amatul yaakaar fii ba yaakaar leneen feneen, te fi ñuy dem wóorul leen ni leen fay uti mën nañ ko am. Parce que dama doon dégg benn rappeur Keyti mu naan du foofu la lépp baaxee, mais du fii la lépp bonee. Te loolu mu wax noonu dëgg la. Mais lan moo waral ñu xëy? Man bi ma déggee ñu ne ab élève bi jàng ci ab CEM, mais kooku même bu demoon en Europe, mineur la, duñ ko liggéeyloo, parce que c'est interdit, ñoom duñ liggéeyloo mineur. Mais kooku bu demoon tey ba egg, lan lay jëriñ ay waajuram? Parce que mënu fa liggéey di leen jëriñ. Lan lay yàkkamti? Parce que jamono ji mu toll bay dem, ñun ñi tolloon nañ ci, keneen ak keneen tolloon nañ ci, keneen ak tolloon, mais jamono ju ne da nga ko war a dund. Mënoo xëy rek sotti, xëy rek am li nga bëgg à 100%, mënul ne. Da ngay dund ay étape, dund galère, jaar ci lii, jaar ci lii. Li tubaab naan la récompense, elle est au bout de l'effort. Maanaam nit ki li mu am, foo ko déggee rek tegal ci ginnaaw lan la daj ba am ko. Mais ñun buñ jàppee ni danoo war a xëy rek am, xëy rek sotti, te dañ doon wax naan xëy sotti sax baaxul. Mais lan lañuy daw bay daanu, lan lañuy daw bay des ci géej gi? Il faut leur dire la vérité. Toog leen, ñi war a dem dem. Man gis naa koo xam ne dem na ñetti yoon France wala ñeent. Demam bu njëkk bi muy dem yoru 50 000. Yàlla mooy bind ci nit tukki ak wërsëg fi mu ko war a amee. Te pourtant nitu ko yóbbu woon. Man sama wërsëg bu nekkul ci tukki, waruma tukki pour dem am. Du ñëppay am oto, du ñëppay am kër, du ñëppay am lii, du ñëppay am lii. Il faut que ñu def ci boppu xale yi ni du ñëppay am. Mais fii ñun ñëpp toppandoo, diw am na lii dinaa ko, diw dina am na dinaa ko am, te yow doo diw. Mais moo lay yóbbee musiba yi. Mais nanu toog déggoo ci lenn. Ñu bari tey jii bu ñu dee toog di wax ci Diomaye ak Sonko, ñu bari dañuy foog da nga leen di jàppale. Mais 5 ans wu Diomaye yi, man dama jàppoon ni Sénégal lu waaye jàppoon da ko waroon a bàyyi, ndax fi ñu fekk réew mi ñu juboo ci essentiel, xool ci 5 ans yi nan la ñuy joxaatee yaakaar ndaw ñi. Mais fépp fu ñu taxaw di jox yaakaar ndaw ñi pour ñu toog, am na ñu leen di découragé, te ñooñu ay sénégalais lan, te pousse ñu seen doom mu dem, pousse ñu seen jarbaan mu dem, pousse ñu keneen mu dem. Na régime bi échec, jaral na leen xale yi yëpp dee ci géej gi. Tey ñàkk yaakaar googu noonu lan nanguwul jox ndaw ñi, parce que dañuy gëmloo ni fii du dox, du baax, du baax, du baax. Mais régime bu def 5 mois, mais na leen bàyyi ñu doxal. Parce que bi ñuy falu yaakaar mi ngi fi woon. Te avant ñuy falu, Sonko mën na def benn discours, foofu lay daanale, mooy bi ñu ko posé question ci affaire non live la doon def këram, mun a xale yi toog leen, solution bi du dem di dee ci géej gi wala dem di defar meneen réew, fii am na lépp. Li mu mujj a def ci phosphate Matam bi fii, mais loolu mu wax mun a phosphate bi kenn du ko jéggee di ko yóbbu bitim réew.
D'accord.
Léegi dañuy fexe ba di ko defaree Fuuta, waa Fuuta di ci jariñu. Mais nan leen may du temps, bu loolu amul nag ñu xool leneen.
D'accord.
Mais dem bi du solution, dem di dem ci géej gi nii, loolu moom beneen mbir la te dafa war a dakk. Te nguur gi mënu ci dara, xale yi ñoo war a toog muñ.
D'accord.
Dund ñu fi lu kenn dundul, ci amuñ fi coono bu fi kenn amul. Nan muñ.
Son bu gis nga affaire bi ni mu demee démb, image yi sax ñu bëri ñi ngi ñaawlu niñ leen image yi daal, boo ko gisee daal sa yaram day daw. Ñenn ñi sax di dem bay wax ni orma bi war ci nit koo xam ne dafa làqu, nga war ko defar ba mu baax yóbbu ko, te aussi ñiy jël responsabilité bi di ko këpp ci kaw état bi, ñooñu ban gis-gis nga am par rapport ak ñoom ni ñuy waxee?
Waaw, jërëjëf ma jigéen. Ginnaaw bi ma jégloo absenté bi sànq, maa ngi doon waxtaan ak victime bi, ki ñu jël victime su ka jot naa ko, muy Abdou Guité Seck bi nga xam ni tey moom lañ jël comme victime. Li ko dal ci internet bi dinañ ci ñëw léegi. Moom laa doon jokkool noonu. Waa jot naa version. Donte ni enregistrement bi xawoon na fee xat, waaye dinañ ci dikk.
Incha Allah.
Li xew ci tukkim géej gi neexul kenn. Neexul yaay ji nga xam ni dafa am doomam di xëy di jàkkaarloog moom, mu bëgg lu mu ko jox te mënu ko wala amu ko. Neexul itamit ki toog ci bopp koñ yi itamit di dem ak a ñëw te yoruloo loo xam ne loolu nga jox sa yaay wala wala wala. Su ma waxee loolu lépp nag, kon xam naa dinañ ñi ñii tukki kon ay pauvre lañ, mais ñi ciy tukki di jaar ci gaal yi kenn ñàkku ci. Ndax bu fekkee bu ma sukkandikoo bokk ci li ma dégg ni moom la ñuy fay, ku mën a jël 500 wala 600 000 dem def ko ci ab looco boo xam ni amul benn garantie. Même avion yi ñuy dugg sax dañoo rafet njort rek, mais Luy naaw ci jaww ak luy dugg ci ndox, ku ci nekk tukki nga bés àggoo. Mais nag dañoo baaxoowul fii ba bitim réew nga jël ak looco di jéggi ay dëkk, di jéggi ay dëkk ba dugg Espagne. Bu dul dara sax, am na ci koo xam ne heure bi daaw la faatu woon, muy Papito Kara. Bi ñu demee xam ni labul, mais sedd bee ko jàppoon ci biir géej gi, ci la jaaree ñàkk bakkanam. Kon ñu baree bari, ñenn ñi feebar, ñenn ñi dañuy jommi ci géej gi, ñenn ñi itam dañ dul àttan xetu ndox mi, ñenn ñi xiif rey leen, ñeneen ñi mar, ñeneen ñi am ay yeneen. Loolu lépp nag bu ci amee, nga am lu tolloog 500 wala 600 000 ci réew, mën ngaa créer entreprise. Maire bi toog ci bopp koñ bi di démarrer caaf, teg caafam loo xam ne boo évalué woon lépp mën naa am 1000 francs lay toll wala 1500, ma ngi cee am lu mu cee am. Xale bu góor bi yor bitigu mbagg, di gàdduy dàll, di gàdduy saak, di gàddu ay lèvres rose, di gàddu ay jaaro, di gàddu ay dàll ak ay slip, ay soutien, di ko jaay ci mbedd meeg yeneen. Ba muy démarrer, budget bu néew la démarrer. Dina neexan, dina naqaree wax nag ci ndaw li nga xam ni metti na ci moom, mais soo ko gëmee da ngay dugg rek ci li Omar wax léegi, Alxuraan ni wa ma min daabatin fil ardi ila alallahi risquha. Su ne neexut gëm, mais soo ko gëmee dafay dikk. Wax naa léegi ci suba saa njóogu koo xam ne sama doom bàyyi la woon, tukki ñaari yoon ci ndox mi, ñu dellusiwaat ko. Léegi mi ngi set carte grise yoo xam ne moo ko moomal boppam, te pourtant foogoon na ni fële la ñu koy dëppaat, xamul ni boobu fii la. Kon nañu jéem a wax ndaw ñi ñu toog. Te itam Ousmane Sonko chaque jour dafay wane ni moom du politicien. Chaque jour daf koy firndeel mooy opposition bi ñii di wax ñépp duñu wax xale yi toog leen, dañuy xam rek xale yi dee, xale yi dee, réew mi dafa métti, xale yi dee. Mais Ousmane Sonko avant pouvoir ak pouvoir yépp lu muy wax, toog leen ci réew mi dana baax. Ki lay wax loolu nag, man gëm naa ne du politicien yi passé na ndaw ñu toog ci réew mi liggéey. Fi may jeexalee nag mooy damaa bëgg procureur woo Papa Ndiaye bu Walf Fadjri. Nit ku am xabaar la, te nit ku bëgg réew mi la. Junjoon nañu bi muy bëgg a def sànni miisilam yi nii, dafa am ay opposition, opposant yu yor xaalis di ko jox xale yi ñuy dem ci géej gi. Boo seetloo, junjoon nañu ko ca kiyam ba. Léegi nag loolu Papa Ndiaye am na xabaar yooyu. Dama procureur il faut mu déglu ko, ñan ñooy def loolu, ñu xam leen, xam ne ñii ay wuyu lañ, ay bandi lañ, ñii ay criminel lañ. Bu ko defee ñu teg leen ci yoon, parce que moom waxoon na ko, te Papa Ndiaye ku am xabaar la.
Tey son yi yow baax na su kay na gis nga li xew.
Information la wax.
Ay son.
Information, Pape Ndiaye dafa am xibaar. Réew mi ku fi ëpp Pape Ndiaye xibaar fii ci réew mi yeewoowu fi. Pape Ndiaye balance non yeewoowu fi Pape Ndiaye.
Est-ce que du ci jamono yooyu rek la?
Non, Pape Ndiaye dafa non, dafa am xibaar.
yow tamit Ay ca su kay.
Dañuy jaale waa Coose Est ak Ouest yëpp ak képp koo xam ne rek yaa ngi Mbuur dëkk fa, ñu ngi lay jaale ndax lu metti la. Comme ni ko son yi bu waxee ak ki nga xam ne rek moom moo di Omar bun Xataab Gueye, nit ki toog këram, 500 000 yi ñuy jël di ko jox borom gaal gi mu di leen yóbbu. Am na feneen déedéet, même bu yaakaar am na loo xam ne xaj na ci dara. Xam nga yaa ngi jël géej, yaa ngi jël gaal dugg, est-ce que di nga egg? Xool nii leen dal waa Mbuur, ñu bari ñoo ci dee te lu metti la. Am na ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi ci bas âge, ñoo xam ne màggagunu, te ñooñu est-ce que ba ñuy dem seen waajur yëg na leen? Man pour man, ndax sa yaay xanaa ak sa papa duñ la yëg ngay jël 500 000 di ko jox, ñu lay jël di la dugal ci gaal, sa bakkan di ci
dem. Ñoo xam ne fayuñu sax.
Mi ngi ko moo tax man la est-ce que seen waajur waaw.
Non, dañu parce que dañuy ragal ñu boole leen.
Mais est-ce que seen waajur Waaw, est-ce que seen waajur yëg na leen? Ndax dem nan ci nii rek tamit dee nan tamit ci nii. Nit da ngay fonk comme ni ko ni am na ni ko Omar waxee. Waaw, koo xam ne amagoo 18 ans nga dugg ci gaal, sa bakkan dem ci. Pa bi nga xam ne dafa jël doomam yi képp, ñëpp doomam yëpp dugal leen ci, kooku moom jàpp nañ ko ndax doomam yi tamit rëcc nañ. Xëy na ñoo xam ne mën am na ñoo xam ne dañoo mën gaal, am ñoo xam ne mënuñu ko, am na ñoo xam ne xoolal egg ñu soriwuñu rek gaal gi këpp, kon foofu lañu waroon a yem. Mais am na loo xam ne lu ñuy wax, nu ñu koy waxee sax ci olof, nit ki da ngay sabablu loo xam am boo sababloo yenn yi di nga ko amee, boo sababluwul lii lay indi. Te wax dëgg Yàlla yéenewuñ leen ko te metti na. Di dal waa Mbuur metti na trop vraiment. Man de damay wax xale yi toog leen, toog leen, toog leen, dina baax, dina baax. Ousmane Sonko wax na leen ko kay, yàgg yàggatul, toog leen. Mais lan la ñuy yàkkamti, lu ñuy daw bay daanu, bëgg alal, te li ngay wut Yàlla na doon di gën ci yow. Des fois di nga ni Europe moo Europe baax na, dinaa fa am ay millions millions. Est-ce que boo toogee Sénégal doo ko fi am? Fekk sa wërsëg mi ngi Sénégal. Toog leen, toog leen, lii daay wala sooli.
Metti na alaaji. Yenn média yi de ak yenn opposition yi ñiy opposé wu maanaam Dañu jël responsabilité bi yëpp këpp ko ci kaw état bu bees bi, ne lii yëpp ñoom la. Mu nekk loo xam ne nag ñu ngi doon demander sax, xam naa tey nag war nañu rus, ndaxte démb ñu ngi doon wax ne Jomaay, waaw, affaire bi warul yam ci wax kase, dafa war a dem mook Sonko yëpp, ndax ñoo doon toog fii bu mbënn yi amee, dëggal mbëkk yi amee, ay nit dee ci. Sonko da daan def live am taal wax a wax a wax ba xolam sedd. Kon tey jii nii waruñu toog fi ñu toog rek di te duñu dem sur les lieux pour mën a xam exactement lan moo fa xew.
Waa xam nga problème bi d'abord ñi ñaanal ñi génn àddina, sunu borom xare leen àjjana.
Amin, amin.
Di ñaanal njaboot yi, sunu borom may leen xolu muñ.
Allahumma amin.
Mu nekk loo xamante ni lu dal ci réew mi la. Mais mbir mi dal ci réew mi, bu ñu jàppee ne mbir la moo xamante ni dafa am ñenn rek ñu ko war a régler, njuumte day am. Mbir mi lu ñuy régler la collectif, maanaam sénégalais yépp am xemmemteefu régler problème mu immigration clandestine jaar ci gaal looce yi. Kenn ku ne daf ko war a def mbiri boppam. Sooy bu mii bu doxee ba dégg fenn fu ñu naan am na gaal guy dem, mu boole ci.
Doo ko yëg nag.
Ah non, non, nit ñaa ngi yëg.
Mooy
Mais dafa des, xam nga loolu mooy la.
Dañ koy waxtaane.
Mais dafa des, nit ñee ko tere def.
Booy am na gaal guy dem temps yi.
Yaa ngi dégg.
Boo ko déggee nga wax.
Gars yi ba dañuy wut ay client, am na ci biir client yi am na ñu dut matal, am na ñu dut kii, ñooñu ñëpp bu fekkonte ni problème bi sunu problème la ñun ñëpp, léegi tey problème bi rek la. Léegi gaal dootul dem te kenn yëgu ko. Waxuma la sax dem, waaye balaa ngeen di dem la ñuy band ba, la ñuy tas band ba. Da ngay jekki-jekki rek ñu jàpp chef de gang ba dugal ci kaso bi. Non, mi ngi am, mais dafa doyut. Da ngay pousse pour mu doy. Gis nga Omar, dafa am problème yoo xamante ni bi pour ñu régler ko, il faut sénégalais yëpp daal di xam ni problème la, sunu problème la. Gis nga média yii, moom laa doon wax ci suba, nee naa leen dañ ci am part de responsabilité. Gis nga xale bi toogoon ne du dem fenn, damay voter. Média yi ñooy liggéey pour décourager xale boobu, ne ko fi nga toog de demoonu ko gën, te xamuñu ko. Ci lañ dëkk, ci lañ dëkk. Bu gouvernement bi xëyee di wane jéego yi muy teg, xam ni jéego yooyu muy teg pour liggéeyu ndaw yi, parce que li muy teg yépp pour buñ paree ndaw yi ñoo war a liggéey yëf yi. Yaa ngi dégg? Yow nga gëmm ci nekk ci ay caaxaan, di wane yeneen kii, di décourager, di contre lépp loo xamante ni bi nguur gaa ngi koy teg ci jéego, nga koy xeex pour wan leen leneen, ne leen lii de mooy lii, lii mooy lii, dëkk bi moom wax dëgg fa Yàlla arrière na foo ko kii woon. Yow chaque jour yaa ngi liggéeyee ci booy bi nga xam ni amoon na espoir pour ne day toog ci réew mi liggéey. Chaque jour yaa ngi xëy ne yow da nga koy décourager. Lépp nag mu lalu ci say njariñu bopp képp nga ko teg. Yooyu mooy yi nga xam ni tey mooy continuer di encourager waat mbir yi.
Mooy li am.
Comprendre nga? Xam nga réew mi dañuy wax, Omar bi ñu expliqué sànq de wax ni dem nañ ba ñenn ñi nga xamante ni bi amoon nañ liggéey di dem. Xam nga réew mi boo seetee salaire yi dafa suivre yi nga xamante ni bi mooy bëgg-bëgg. Xam nga bu njëkk ba ñun ñii ñëpp dañoo nekkoon ci benn kër, kër gi benn télé. Yaa ngi dégg? Bu ñuy ndékki la nga doon wax démb, rangale kaas ya, ñu xel moo xam mu nekk dute wala mu nekk café, ñu dagg mburu ya séddale, maanaam dundu ga seeru toon yenn seer yi. Léegi nag yow fii mburum kese da nga ko fee ñemee jox benn xale. Yow am na ay jamono kër goo dugg, bu ñu la defee pain beurre patron lañ, pain beurre wala meew patron lañ.
Dañ daan dagg rek jox la.
Dañ daan dagg mburu jox la.
Wala nga def ci diwlin.
Paa bi mburu la am ak yow, dagg na mburu mi jox na la, lekk nga, jeex na. Yaa ngi dégg? Léegi ñëwal léegi ci xale yi. Xale bu nekk ah léegi dafa am ay dépenses yu bari yoo xamante ni bii salaire yi ñoo ko attanu tut. Yaa ngi dégg? Non seulement ñun suñu paa yi sax amoon nañu kër, mais ñun ay locataire la ñuy nekk ba noppi bëgg di dund luxe boo xamante ni bii tey mooy loolu. Te ñu bari nag luxe bi ku benn vidéo la ñuy yor, filmer nañ benn tufe moom la ñuy garder. Kii bu jóg Kii bu jot ñu partagé ko, comprendre nga?
Dëgg de, wax na dëgg.
Bu ko defee keneen ku toog fële defee ne kii mi ngi comprendre lix bi ñu lay wan sooy bu yooyu moo tax booy yi defee ne Waaw.
Des fois dem ba kër jàmbur di ko fa sinap sax. Reerub jàmbur nga sinap ko.
Reerub jàmbur nga sinap reeru jàmbur naan xoolal kii.
Ñu foog ni nii nga mel.
Et puis ñàkk fayda, am na ñu ñàkk fayda ñoo xamante bi dañuy ñëw fekk ab sàcc di ko filmer naan xoolal kii ya ndeyam liggéey. Maanaam te kooku la mu yor yëpp da koo sàcc. Mel ni léegi yow Bu fekkente ni bi amuloo dara rek, maanaam sa ndey liggéeyut.
Diw mi Yàlla baax. Wallaay wallaay.
Dafa am yu bari yoo xamante ni bi ay kii de société la yoo xamante ni bi tey mooy waral résultat yi ñuy gis ci terrain bi. Comprendre? C'est que il faut nit ñi delloo si seen xel. Daal di xam ne li ñuy gis yëpp du dëgg. Gis nga nit bu dee sunu borom defal na ko teraanga, soxlawut muy wër di ko wane. Teraanga jaay wane boppam.
Dëgg la.
Mais teraanga ju nit di taxaw di la ko wan, xamal ni du dëgg, du teraanga ju wér.
Wallaay dëgg la.
Amut. Comprendre nga? Lii laa am, laa laa am, lële laa am, di tub di tourner foo waree di wane du dëgg.
Toogal ba gis ko.
Lay dëgg mooy li nga xamante ni mooy wane boppam.
Kenn du ko xeeñu naan mi ngi nii.
Voilà, naan lii laa xeeñoo ak laa laa xeeñoo. Comprendre nga? C'est que am na yoo xamante ni xam nga am na.
Loolu am na ko.
Waaw, loolu xeeru bu sukkaa la.
Loolu sama xeera.
Yaay borom.
Déedéet, dama bëgg wax ne parfum kenn du ko présenté.
Waaw, mais Dafa wax noonu rek waaye.
Non, parfum la kenn du ko présenté.
Faaw nga gis ci sa bopp parce que ci nga dëkk.
Damay jaay.
Ñi ngay seetaan li nga gis nañ ko waaye.
Xam nga Léegi li non, c'est que yooyu mooy problème yi nga xamante ni bi tey moom la réew mi am.
Parfum jaaroon na fi.
Mooy sunu problème ci jamono jiñ toll Dund gi ñuy monté.
Maanaam dund gi ñuy monté daal la ñu war a baax. Waaw.
Di naxaan di naxaate.
Bilaay, bilaay.
Mooy li booy boobu di wax rek laat.
Laat, waaw.
Naxante.
Naxante, waaw.
Maanaam réew mi naxante gu mat sëkk fi nekk, te dafa am ñoo xam nag dañoo gëm nax yooyu, dañoo gëm ni lii lu existé la. Dañuy jékki-jékki ne sama copain diw raw na ma, xool ko ba muy wax ne kii raw na ma ba ko waaji wax.
Raw na ma.
Mu koy lijjanti ba far dof.
Parce que booy dañoo war a seetaan laat.
Bilaay.
Parce que Parce que vraiment comprendre na réew mi.
Dafa aay de. Waaw, dëgg la.
Dafa comprendre réew mi. Xoola bi muy lijjanti bi ko copain bi waxee ne ko dàngam lay gañe, lii ak lii ak lii, muy lijjanti di ko lijjanti ba far yenuy dàllam dof di telli telli. Xam nga loolu mbir mu extraordinaire la.
Wallaay.
C'est que yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy sunu problème ñun ci jamono ji.
Gars yi loolu la de li ñu lay wax ne la noonu la ñu mel du ñu mel
Ndaw ñii nag dañoo gëm vie boobu nga xam ne mooy vie bu yem ci téléphone. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne ci téléphone yi milliardaire lañ.
Waaw.
Waaye billahi boobu doo leen fekk mukk seen kër.
Déedéet, duñ la jox rendez-vous seen kër.
Doo leen fa fekk.
Waaw.
Rendez-vous feneen rek lañ la koy jox.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais ci biir téléphone bi.
Rendez-vous resto rek.
Milliardaire lañu.
Resto rek boo xam ne resto laay gisante.
Alaaji, boobaa yaay nax sa bopp di sonal sa bopp.
Mais doon am benn problème, ñun daa am loo xam ne Ñun daa am loo xam ne ñun du ko accepté.
Def loolu, yow yaa ngi teg sa bopp coono.
Ci la ñuy dund.
Ñun ñëpp mooy suñu problème.
Escroc boobu.
Te ñun ñëpp dal nañ ci àddina. Nit boo dundee gudd fan, bis mus na ñëw nga tumuranke.
C'est que que dama bëgg a xamal leen, gis nga Gis nga stade yi ngay dem
Tumuranke boobu dafa bokk ci dundu nit, mooy maanaam diggante solo ak sumeeku yaramu neen xaj na fa.
Toujours neex baaxul.
Stade yi ngay dem. Am na koo xam ne
Toujours neex baaxul.
Mais fii di gars yi loolu.
Am na koo xam day lijjante, dañ naan loge 100 000, am na koo xam day lijjante 100 000 pour dem loge.
Yàlla te.
Xam nga nan la fa soxla?
Yoroo loo reere.
Non, mais ñam fay fekk la soxla.
Waaw si.
Maanaam pour ñooñu jàpp ni mook ñooma yem.
Ñoom ñoo waaw ñoo tolloo.
Yaa ngi dégg?
Personnalité.
Moo.
Ci lool, mais am na arnaqueur yoo xam noonu lañ def pour arnaquer la.
Mais loolu ci complexe la.
Waaw, mais Loolu seen liggéey.
Complexe la. Mais complexe la de.
Seen liggéey la.
D'accord.
Seen liggéey la. Escroc international yooyu nag moo commencé inter téléphone yi moo gën a sànkaat boo yu bari. Mais en tout cas na xale yi dal te xam ni mënuñoo liggéey, mënuñoo ñafe benn affaire ba tollu fii.
Même lu yem oto yi
Ñu bëgg a taw abandonné yëf yi bàyyi ko.
même des fois Convoi yoo xam ne nga naan diw dafa bari doole, fekk convoi yi oto yu bari da koo luye.
Waaw, luyee rek.
Mais lu ko fi jar?
Convoi yi fa waaw.
Mais lan moo ko fi jar?
Convoi yi bari fii wala ay kii ndawal mu bari wàcc wàcc gu neex fel bunt yi yëpp, oto yi da nga koy luye. Gars yi dañuy luye fi noonu, loolu am na luye fii ci suuf. Boo demee ci Mansour mii mu jox la oto mi, nga ne ko ñaata nga ma koy kii, mun la jëlal ba weer. Ngay nange nange rek.
Weer bi ñaata la?
Mi ngi noonu, en tout cas doy na waar.
Convoi yi bari lu yaas la de.
Ñàddkat nga waaye kenn du la fi.
Te mën nga ci def ay vidéo yu bari.
Waaw, vidéo.
Soo yëre rek ngay changé, wàcc fii, wàcc fee, wàcc fa ca des.
Yére rek ngay changé, Da ngay wàcce rek.
Allez.
Boo paree ñu koy publier ndànk.
Mi ngi noonu, en tout cas doy na waar. Ñu ngi masawaat bu baax a baax njaboot yi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni doom, di ko di ñaan Yàlla rek Yàlla na fi gëcc. Comme ni ñu wax rek, nañu toog te dal, yàkkamti baaxul, boo yàkkamtee rek yàqule. Jox leen dig daje suba ak jàmm ak yeneen i actualité.
Incha Allahu rabbi. Mage, am na solo li nga indee ci.